Yàlla di ko yokk ay nattu muy baax, nattu yi ñëw muy baax. Ñu naan ah waaw, kii moom kanaa Yàlla du ko xettali, fekk déedéet. Mbaaxay dajale bokkam yi ba dajale ñi baax yépp, dajale li baax yépp jox ko ko baax kookule. Waaye mbon itam noonu lay def. Ki bon ba àgg ci dayo day def lu bon, mu mel ni mbon nga fa koo jig. Saay soo xoolee rek mu di fi gën di yàgg rek, di gën di mën a bon rek, te mel ni dara jotu ko rek. Waaye fekk bon itam mooy oo ay bokkam ba ñi bon ñëpp dajaloo, li bon lépp dajaloo, Yàlla boole xalak rek. Yal na Yàlla musal ñu ca. Yàlla ne xasbuhum, doy na leen, jahannamu, sawaraaw jahannam, yaslawnaha, danañu ko jaaroo, fa bi sa bon na mu almasiiru, mujjuwaay ba muy sawara de. Yaa ayyuha alladina, ee yéen ñi nga xam ne amanoo, gëm ngeen, ida tanaajaytum, dem yéen a ngi deeyaale yéen ak seen bopp, fala tatanaajaw, bu leen deeyaale, bil ismi, ci bakkaar. Loolu yërmande Yàlla la, ndax xam na ne deeyaale mënul ñàkk, am na yoo xam ne haayut te mënoo koo wax ci kaw. Yaa ayyuha alladina, ee yéen ñi nga xam ne amanoo, gëm ngeen, ida tanaajaytum, dem yéen a ngi deeyaale yéen ak seen bopp, fala tatanaajaw, bu leen deeyaale, bil ismi, ci bakkaar, wala duwaan ak nooneel, wa maasiyati rasuli, ak mooy yonent Yàlla Muhammad, bu leen ci deeyaale mukk. Noonu la yahud yi ak naafiq yi def. Wa tanaajaw, dee leen deeyante, bil birri, ci mbaax, wa taqwa, ak ragal Yàlla, wattaqu, te ngeen ragal Allah, Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne tuhsharuna, def na leen fa nga ilay, ngeen jëm ci moom. Innama najwa, yëgal ni daal dee Yàlla ci bakkaar ak yu ko niru, mina cheytaani, mi ngi bàyyi ko ci cheytaane de. Loolu cheytaane moo koy tàll tàbbal ci aw nitam ngir ak waru de. Li yuxzina, ngir na jàqaloo, alladina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañu, suñu gisee naafiq yooyu dee Yàlla ñoom ci seeni xel, maanaa ñu jàpp ne ay pexe lañ ciy nas, bu ko defee ñu jaaxle. Loolu ñiy jaaxle nag mooy ñi nga xam ne seen pas-pas dëgërul. Walaysa bi darrihim, waaye Yàlla ne déet mu ñuy ajulor, du déet mu di ajulor leen shay an dara, illa bi idnillahi, ndere ci na melo Yàlla. Bu Yàlla namee mu doon lor day mu doon lor, waaye bu namut mu doon lor du nekk lor mukk. Wa alallahi, ci Yàlla daal, fa lee tawakkal, na sukkandiku, almuminuuna, way gëm ya de. Yaa ayyuha alladina, een ñi nga xam ne amanoo, gëm ngeen, ida qiila, ndem waxeef na, lakum, ñeel leen, tafassahu, yaatal leen, fil majlisi, ci jotaay. Bu ngeen nekkee ci jotaay yonent Yàlla Muhammad, ñu ne leen yaatal leen, fafsahu, kon yaatal leen, yafsax, dana yaatal, Allahu, Yàlla, lakum, ñeel leen, ci aljanna. Ndeysaan, nit ñi dañ daan ñoddoo jege yonent Yàlla Muhammad comme ni ñuy ñoddoo jege kilifa. Yonent nag am na ñum tàmm moom ñu jege ko. Daf naan li yali nii zawul albaabi wal axlaami minkum li yaxmilu anni. Borom xel yu sell yi, yu ñaw yi, borom xam-xam yi nañ ma jege ndax ñu mën a jëlee ci man. Ndeysaan, ñu mag ci sahaaba ya daan toog fi jege yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Kenn ku nekk bëgg koo jege. Su kenn ñëwee bëgg ñu yaatalal ko, ñenn nit ñi nag dañuy bañ suñ ne leen puusul. Puusul moom dafa mel ni dafa am ñu ko bañ rek. Ku ñëw ne la puusul, Yàlla ne nag du jaadu mukk nit ñëw ne la puusul te nga ñàkk a puusu. Ku puusu Yàlla yaatalal la bés penc. Kon képp ku dugg, su nit ñëwee rek balaa mu lay wax puusul, yow fexeel bu fekkente ne am na fu mu jaar, puusul. Moom it nu fexe ba bu mu yëkkati keneen ngir mu toog, loolu du teggin. Waaye buñ la yaatalalee ne la toogal, man ngaa toog. Ida qiila, ndem waxem na, lakum, ñeel leen, tafassahu, yaatal leen, fil majlisi, ci jotaay, fafsahu, na ngeen yaatal, yafsax, dana yaatal, laahu, Yàlla, lakum, ñeel leen. Ñu ne la waral loolu.
Sayyiduna Aliyun dafa ñëw ci jotaay yonent Yàlla Muhammad, kenn mayu ko mu toog, Abubakar yaatalal ko mu toog. Ñu ne sax dafa jóg al pour Aliyu toog ndax lim bokk ci njabootu yonent Yàlla Muhammad. Yonent loolu tuuse ko ba mu wax ne laa yaarifu alfadla min annaasi illa zawu. Am na ci riwaaya laa yaarifu alkarama min annaasi illa zawu. Borom ngëneel rek mooy xam ngëneel. Mi ngi mel ni Sayyiduna Abubakar ne Siddiq dafa am ngëneel. Ngëneel lim am moo tax bi mu xamee ne Sayyiduna Aliyun am na ngëneel mu xam ko. Borom ngëneel rek mooy xam ngëneel. Moo tax Sayyiduna Aliyun ñëw, Sayyiduna Abubakar xam ne kii kuñ war a yaatalal la, mu yaatalal ko. Yaa ayyuhal lazina, yéen ñi nga xam ne amano gëm ngeen, ida qiila ndem waxem na lakum ñeel leen tafassahu, waay waay yaatal leen ci jotaay, fil majlisi ci jotaay yonent Yàlla Muhammad, fafsahu kon yaatal leen, yafsax dana yaatal allahu Yàlla lakum ñeel leen ci aljanna wala sax ci àdduna. Képp ko yaatalal sa mbokk muy dugg si bëgg ci barab, feek yaa ngi yaatal, Yàlla di gën a yaatal yërmandeem ci yow. Yàlla di nee nañu barkeeb jotaay suñuy yaatalante, Yàlla fay dolli barkeeb jotaay bi. La nga foogoon ne xaju ci loola fa cay mujj xaj, ndax yërmande Yàlla ja cay ne. Wa ida qiila ndem waxeef na leen unsilu, na ngeen puusu, mooy jóg leen ñu jëm ci julli, wala jóg leen ñu jëm ci yeneen mbir yu bokkul ak yooyu, wala jihaad, fansilu na ngeen jañu de, na ngeen puusu. Yemul nag ci kaw laaya ji dongo, jotaay yaatal ca loolu day dugg ci lépp, ba ci yaatal sa xol, bég bégle julit ñëw nga yaatalal ko sa xol, ba ci bépp ndimbal buñ dimbalee julit, ba ci lépp loo xamante ne lu mu mën a nekk. Yàlla tabaraka wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na allahu fi awni al abdi maa daama al abdu fi awni axi. Yàllaa ngi ci ndimbalal mbokkam, ni ki nga xam ndimbalal jaam bi li fekk jaam baa ngi ci ndimbalal mbokkam. Képp ko ànd ak sa xarit ci soxla di ko dox pour mu sotti, moo xam lu mu mën a doon, nga dimbale ko ca Yàlla rek tax, moo xam soxlaam ba faju na wala soxlaam ba fajuwut, Yàlla tabaraka wa taala yow dana la fajal sa soxla ci àdduna, dana la fajal sa soxla ci àllaaxira. Noonu la ko yonent Yàlla Muhammad waxee, hadis boo xamante ne Abi Hurayra tama ko nettali, nee na yonent nee na man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama. Képp ku yëralal ab julit njàqareem ci àdduna, Yàlla dana la yëraleel njàqare ca àllaaxira. Wa man yassara ala muslimin yassara allahu alayhi fi dunya wal axirati. Képp ku yombalal julit, waaw, man yassara ala mu'sir, ku yombalal koo xamante ne dafa toll ci jafe-jafe, nga fexe ba jafe-jafe am yooyu yomb, Yàlla dana la yombalal ci àdduna, Yàlla dana la yombalal ci àllaaxira. Wa man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira. Ku suturaal julit, xam aw sikkam muur ko, yaa suturaal ko ba kenn xamalu ko dara, Yàlla tabaraka wa taala dana la suturaal yow it say sikk ci àdduna ak ci àllaaxira, sa sutura du xotteeku mukk. Wallahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni axi. Yàllaa ngi ci ndimbalal jaam li feek jaam bi mi ngi ci ndimbalal mbokkam. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna. Képp koo xamante ne soobu na ci aw yoon di ca wut xam-xam, Yàlla yombalal la yoon woo xamante ne wu jëm aljanna la ca sàkku googu ngay sàkku xam-xam. Noonu la continuer hadis ba: wa majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim sakina wa gashiyatuhum arrahma wa xafathum almalaika wa dakarahum allahu fi man inda.
Nee na aw nit duñu dajaloo ci benn néeg ci néegi Yàlla yi di jàng téereb Yàlla bi, di ko jàngalante ci seen diggante, di ci yeeyante, lu mooy bu Yàlla dana wàccee ak dal ci ñoom, yërmandeem Yàlla muur leen, malaaka yi wër leen, peeg leen, Yàlla di leen tudd ca ñene fa moom. Xam nga diw ma nga ca jotaay sàngam, moom ña ngay jàngalante suma téere ba. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne wa man battaa bihi amaluhu lam yusra bihi nasabuhu. Koo xamante ne day say jëf moo la yéexal, moo yéexal sab dox ci Yàlla, kon de saw askan mënatulaa gaawloo. Ma bëgg a wax rek ne yoon wi yomb na, ku bëgg a gaaw da nga gaaw. Yarfan dana yëkkati allahu Yàlla alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, minkum ci yéen, ñi gëm ci yéen ci topp Yàlla, Yàlla dana leen yëkkatil ay daraja. Walladina ak ñi nga xam ne oto joxe na leen al ilma xam-xam itam, Yàlla dana leen yëkkatil darajaatin ay daraja de. Julit yi am nañu daraja yu kawe ci bés pénc. Ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam itam, ñooñu am nañu daraja yu kawe ñoom itam de, daraja yu foor, daraja yu kawe. Ñooñ xam-xam toujours Yàlla dana leen jagleel daraja bi gën a foor, yàlla na Yàlla boole ci. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne na fadlul aalimi ala al aabidi ka fadli ala adnaahum. Darajaay borom xam-xam ci kuy jaamu Yàlla te amul xam-xam mi ngi mel ni ma gënee kenn ci yéen ci gën a suufe ci yéen. Xam-xam nag saa yuñ ko tuddee ci alquran lañ ca jublu mooy xam-xam buy jariñ, xam-xam boo xam ne dafay tax a jege nit Yàlla, daf koy tax a ragal Yàlla, dafay jëme nit ki ci topp Yàlla. Xam-xam boo xamante ne dafa aju ci xam Yàlla, xam yonent Yàlla Muhammad, xam diineem ji, kooku mooy xam-xam bi nga xamante ne mooy xam-xam bi jariñ. Bu ko defee nag borom xam-xam yi ñooy warasatul anbiya, ñoo doon yonent ya. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na inna ma'ashira al anbiya la nuras, ñun yonent yi kenn duñu donn. Ma taraknaahu sadaqa, lépp luñ bàyyi sarax la. Waaye wax naa tam ku ñuy donn yaa ngi ñuy donne ci xam-xam, ku ci jàpp-jàpp nga ci cër bu rëy. Al ulamaau warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñooy donn yonent yi, ndax ñoom foofu la seen doneel ne. Kon nag sax na saxal na moom yonent ne doneel ga ci fàggu lay amee. Yàlla def na Aadama muy njël bennu xalifa, ba malaaka ya contre xilaafatuk Aadama ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, danga fiy def koo xamante ne fay yàq ci kaw suuf di fi tuur deret. Yàlla xamal Aadama tur ya yépp, ba mu xamalee Aadama tur ya te malaaka ya xamu ko, loolaay layu Yàlla tabaraka wa taala ci kaw malaaka ya ci nekkoon Aadama mooy nekk xalifaam ci seen kaw. Lu tax muy nekk seen xalifa? Aadama dafa xam luñ xamut. Kon Yàlla dina yëkkatil garaat ñi nga xamante ne ñoo gëm, waaye dana yëkkatil garaat borom xam-xam ya. Wax na ci beneen laa shahida allahu annahu laa ilaha illa hu wal malaikati wa ulul ilm. Mu def borom xam-xam yi ñuy martaba ñaareel wala martaba ñetteel. Ginnaaw bu Yàlla seere ne moom dong moo di Yàlla, malaaka ya tege ca, borom xam-xam yi ñoo ci tegewaat. Wax na it innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaaw, ñi ragal Yàlla ci ay jaamam ñooy borom xam-xam yi. Ñi ragal Yàlla ñooy borom xam-xam yi, wala borom xam-xam yi ñooy ñi ragal Yàlla, wala kenn du ragal Yàlla ku mooy borom xam-xam, wala kenn du am xam-xam ku mooy ku ragal Yàlla. Lu ci ne maanaa laaya ji ëmb na ko. Innama yëgal ne daal yaxsha dana ma ragal allah Yàlla min ibaadi ci ay jaamam al ulama u borom xam-xam yi. Kon borom xam-xam yi ñooy ragal Yàlla, ñi ragal Yàlla ñooy doon borom xam-xam yi. Yonent sallallahu alayhi wasallam nag dénkaane na xam-xam, ñe na aleykum bil ilmi Fa inna al ilma xayrun min al maal. Kooku say waxu Sayyidina Aliyun karamallahu wajhahu la. Waaye dénk naa leen xam-xam, wuti leen ko. Xam-xam moo gën alal de. Nit ñi danañu xëccoo alal, alal di wàññeeku ci soo ciy dépassé. Xam-xam moom fay dolleeku ci boo cay dépassé. Xam-xam boo koy joxe muy yokk, alal boo koy joxe muy wàññeeku. Alal dina la sonal ci ne yaa koy garde, xam-xam moom moo lay garde. Alal booy faatu mu tàqale koog yow, xam-xam booy faatu mu duggandoog yow ci sa xabru, ànd ak yow ci buñ lay fang, ànd ak yow ci jéggim siraat, ba booy tàbbi aljanna ma ànd ak yow. Kon xam-xam moo gën alal. Borom xam-xam yi dañuy dund ginnaaw buñ faatoo. Borom xam-xam bu faatoo ci la commencé dund bu bees. Ñi réer nag buñ faatoo rek faatu nañ, donte le des nañ bu ñuy dund sax faatu nañ, donte le des nañ ci tënkëb dund. Moo tax xam-xam moo gën alal. Wallaahu Yàlla xabirun ku dañ kumpala bi maa taamaluuna ci lépp lu da ngeen ko def de. Yaa ayyuhal ladina, yéen ñi nga xam ne amanoo gëm ngeen, ida naajaytum dem yéen a ngi deyaaleeg ar rasulu yonentum Yàlla bi, fa qaddimu na ngeen jiital bayna yaday najwaakum ci seen kanamuk deyaale sadaqatan benn adiya, benn sarax. La sabab ak wàccam, am mbooloo dañoo bari lu ñuy deyaaleeg yonent lool. Yonent day dem ba sonn du xam nu muy def, te moom Yàlla ko may dafa am kersa. Te moom kenn du ko woolu mooy huyu na la. Nit ay ñëw fekk ko ci biir jotaay bi rek mu ne yaa Rasulallah ma gis la. Bu taxawee kooku ba kooka dem rek keneen ne ma gis la. Bu yàggee nag day sonn. Mbooloo ci kenn ndeysaan. Même jéebéer bu ne ko yonent ma gis la mu taxaw. Ndeysaan ku jàpp ci noppam pour déeyaaleeg moom mu topp si la. Loolu nag jikkoom ju baax la. Ñi nga xamante ne ñoo di way woomal yi ñoom it bëgg a déeyaaleeg moom, ba nga xamante ne nag ñi ngi ñoom jàpp nañ ne ñoo moom yonent Yàlla Muhammad ba bëgg cee not fuqaraaw yi, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog ak fuqaraaw yi. Yàlla wàccee laaya ji ne kuy ñëwati ne indi sa cotisation, waaye ñëw rek ne yonent ma gis la te indi woo benn cotisation, loolu moom warul nekk. Laaya ji wàcc na ngir maanaam su fekkee ne indiwaale nañ cotisation.